Exemple yëpp jox naa ko doomu aadama yi, di leen xamal ni mbir mi du Ousmane Sonko, dafa am projet buñ ko dénk. Projet boobu nag bu ñëwee ba tollu fenn ñu téye ko, day jël lengay jox ko leneen, keneen continuer ko ci loxoy set, te incha Allah dina ñëwaat fekk si waat projet boobu, ndax deewagul léegi. Jox naa leen exemple bu ne, xamal doomu aadama yi ni doo leen ñëw rek wékku ci lii ne lii la, lii la, lii la, ba tegal leen sax fu mu audioom fu muy wax naan mbir mi du ay di du maanaam du tarixa, du nit moo ko jiite, moo ko moom, nit mooy Yàlla, nit mooy yenentu. Ndax chaque jour ñu jël ko bu ko yóbbu ci Yàlla yenentu, mu xamal leen hey déedéet, Yàlla rek moo ñu jaarale ci mission bi. Mission bu doy waar la, mission boo xam ne suicide individuel la pour une résurrection collective. Chaque jour ñu répété ko, suicide individuel pour une résurrection collective, maanaam da ngay rey sa bopp. Ñun ñëpp dañoo mujjee doon li nga xam ni moom mooy sondel, taal suñu bopp pour ngeen leerlu. Man tey damaa taal sama bopp. 2019 laa gëj Sénégal te yore këyit di wër, doon wër àdduna fu ne wër naa ko. Depuis bu Macky Sall taxawee, dama def suicide individuel pour une résurrection collective. Jël papa tegee na le, ne ko Sénégal jaral na ma bañ la gisati yow. Jël yaay tegee ne ko yow Sénégal jaral na ma bañ la tegati bët. Mu ne ma ne ko waaw, damay defi lu ñu naan suicide individuel pour une résurrection collective. Jàppale ni ki ngeen di gis ci télé yi ni mu yëy di yàbbi di wax, jàppale ni doonatul seen doom. Bañ na ko ba tuddul Mouhamadou Niass, Mollah Morgun la taxawee. Mooy beneen personnage, beneen personnalité, beneen taxawaay. Kooku nag amul papa, amul yaay. Sénégal mooy baayam, Sénégal mooy yaayam. Nation rek la gëm, nation rek la jiital. Képp ku ñëw ci yéen di joytu ci yéen ci Mollah Morgun, nee leen ko, xamal leen ko ni Mollah Morgun nee na juruñu ko, amul ndey, amul baay. Nee na moom nation bi mooy ndeyam, nation bi mooy baayam. Donc képp kuy jooytu seen kanam, xamal leen ko ni juru leen Mollah Morgun, Mouhamadou Niass ngeen jur. Kooku beneen personne la, ki beneen personnage la, beneen personnalité la, ay mbir lay représenté. Xeex la taxaw ngir nation am, ngir souveraineté nationale am, mu ngir dëkkam am seen jàmm, am seen salaam, ngir dëkkam mun a dox si ay soxlaam, ngir dëkkam nit yi mun a jot ci lu ñu moom. Xeex loolu donc suicide individuel pour une résurrection collective moo tax boobu ba léegi teguma sànq Sénégal, gisuma ndey, gisuma bàyyi, te nammuma leen. Te dama leen koy wax saa su ne, nammuma leen. Tant que man Sénégal gii ma yitteel ñor ma, tant que jotul ci souveraineté nationale am, tant que jotul ci indépendance am, tant que jotul ci liberté am, tant que amul jàmmam ak salaamam, man pare naa pour jaayante doon sondal, taal sama bopp ba mu jeex tàkk ngir ngeen leerlu. Xaaruma ci dara, wutuma ci fukki dërëm. Te bu ma ci naree am fukki dërëm bu lewul, Yàlla bu ma ko Yàlla ma, Yàlla ma Yàlla gàllankoor. Bu fekkoon dañuy xeex ba dee ba après projet bi sax màgg jëriñu, ñun sant nañ ko Yàlla. Donc loolu moo la Ousmane Sonko taxawee. Di leen wax ne waxu Ousmane Sonko mii sama wax la. Ndeysaan yéem na gaa yi, dëgg la. Waaye lu tax gaa yi gis seen bopp ci waxu Ousmane Sonko? Saa yi Ousmane Sonko waxee rek ñu naan ah Mollah waxoon nañu lii, wala waxoon nañu laa. Mel ni man ak moom dañ ciy waxtaan. Nee naa leen dañoo bokk. Ousmane Sonko, c'est l'un des plus renseignés du Sénégal, l'un des plus renseignés du Sénégal. Bëri na wax yu bari yoo xam daf fi am, duma ci yéey di yàbbi. Nee naa leen chaque jour def leen attention, liveurs yi jàmbaar lañ, fàq tëdd, dañuy wax di nangam, mais lu leen Mollah Morgun suuxul, suuxaluwut wala wax ji di bari waxu ci, moytu leen, téye leen seen tànk, téye leen seen tànk. Dama ne lépp lu nit di wax te Mollah Morgun ngeen xool ni sujet bi yeeyu ci yàbbi ci, daf leen ci ndànk. Ñu bari nag ñu xam ni may doxalee, dañuy ñëw ci Mollah, kii nee na tel, lu tax yow waxoo ci? Ma ne leen leerul. Ba ñuy wax ay Macky Sall pour jël ay élection yi naan da koy reporter, musuma yeeyu ma ci, yàbbiwu ma ci. Wax ji di muy bëri yëpp, ba mu ñëwee dama leen wax ni reporter amul. Lan moo tax ñi leen di préparer mentalement ne Macky Sall day reporter élection yi te waxu ko, yeeyu ci, yàbbiwu ci? Am na ñu leen di préparer mentalement. Bu ñu leen préparer psychologiquement, ngeen accepter loolu noonu, lank leen Macky Sall waxul loolu, c'est pas vrai. Te loolu laa waxoon fii ne Macky Sall parewul pour reporter élection yi, parewu ci. Te démb nit yi ba ñu demee wax na leen parewuma pour reporter ay élection. Donc ay wax la yoo xam ni ay nit ñoo jël rek xëy di ko gëmloo nit yi naan ay gars ya nga réunion wax rëpp, dara amu ci, c'est pas vrai. Donc ñi nga xam ne dañuy suivre wax ji lu muy bëri bëri yëpp dañ naan waa ji de waxu ci. Lu tax du ma ci wax nag mooy nit yi dama ne Wallahi billahi, Sénégal bokk naa ci ñu gën a informé Sénégal, ñu gën a informé, lu gën a informé Sénégal bokk naa ci. Man mi dof bii, ñu gën a informé Sénégal, doo ci tudd juróom te xawma ci. Duma fanaan guddi te nit yi waxuñu ma lépp lu fi am, réunion yeeg buntu néeg yeeg lu ñuy làqatoog lépp. Du ma fanaan, du ma nelaw, man du ma nelaw, man sama nelaw bariwul, samay nelaw bariwul, 4 heures de temps mooy maximum ci lu may nelaw. Lépp téléphone laay wax. Doomu aadama yëpp dañ may woo fu ne. Bu ma waxee waa kaso ba, bu pare ci waa kaso ba, wax ak administration, pare ci administration, wax ak nguur, pare ci nguur, wax ak opposition, pare ci opposition, ñëpp a may woo. Donc la ma ci xam ku néew, macha Allah, bu ma waxul ci yenn yi wala du ma dugg ci débat yooyu, damay bañ a nax sénégalais yi wala ëllëg du ma ci am dëgg. Dama ne élection yi Macky Sall daf ko faral nas fas yéene amal. Report amu fi, waxtaanee wu ko te démb opposition bu ñu ne wax na leen ko ba ñi ngay génne sax bureau de vote ya. Donc lu ñu war a exiger mooy mu teg fii fichier électoral bi, ñi di jot ci xool ko, te mu libéré Diomaye Faye, libéré les détenus politiques, te bañ a di ñu ñuy tardeloo ci yenn wax yi. Nee naa leen nag encore une fois, nee naa leen wutu may nit, wutu may followers. Yàlla xam na ni moom laa leen mus a wax, mus wutu may nit, wutu may followers. Sama benn dëgg ma ànd ceeg ñaari nit yu dëgg moo ma gënal sama benn fen ànd ceeg 10,000 nit. Sama benn dëgg mu dawloo ñëpp ma ànd ceeg ñaari nit yu dëggu moo ma gënal sama benn fen yu junni nit ànd yoo xam ne dëgguwuñu. Moo tax musuma wut followers, musuma nekk ci monde boobu. Monde ñaata la am, ñaatoo ko seetaan, intéressé wu ma. Monde boo xam ne laa nekk, bu ma waxee kilifa yi gën a ngand ci réew mi dinañ ko déglu. Xaw ma xanaa nag nit yi nga xam ne Yàlla baaxeewu leen ñu nekk ci mbedd yi di taxawaalu ne non moo laa wax. Dama ne man saa yu ma live kilifa réew mi yëpp yëpp dañuy dem xooli ji ko. Kilifa réew mi yëpp, doom ak doomu kilifa yeeg mag ñi ngeen di wooye kilifa yëpp, bu ma live balaa maa teg ku ci nekk di nga ko xool. Boo ko xool sa doom xool ko, wala sa bar jarbaat xool ko, wala sa jabar xool ko, ñëw wax la moo laa nee na lii, moo laa nee na laa. Loolu moo ma ci intéressé. Moo tax saa yu ma yëngalee ponkal yi jóg. Amul histoire bu may yëngal te déggoo général ba jóg wala lieutenant ba jóg nga dégg suite. Ba ma waxee ci Yérim Seck, benn fan lañ ci teg, ñaari oto gendarme lañ feesal dal ñu dem foofu. Ba ma waxee ci crime bii nii am Kër Massar, dama pare la lendemain ñaari oto camion yi lañ duy gendarme ba mu fees ñu dem fa di yóbbu. Donc amul ku ma dul déglu fii ci kaw réew mi ci ngay yor, te ngay yor kàddu askan, te nga yor njiit. Amul benn njiit ñi ma wul taxaw wax ni du ma déglu Mollah Morgun, parce que xam nañ fa dëgg ja ne, xam nañ ni kii il maîtrise très bien l'actualité, xam nañ ni kii il maîtrise tout, lépp luy daw fii. Am na ñu koy wax, lu leen jaaxal mooy kan mooy wax ak moom, mais kii xam na li muy wax. Donc l'essentiel mooy ngeen dellu ci lu Ousmane Sonko wax. Heureusement ñi ci bari fekk si nañ ko. Sa waaye xuus ci àll daa metti de. Lu tax ñu bàkkuñ de, dañuy wax li nga xam ni mooy dëgg. Dañuy xam ne lu nga xam ni ñu bëri jéem nañ suul ker ba léegi moo laa ngi wax. Loolu dafa am solo tamit. Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu wax ji doon sori yëpp da daan man maay Muhammad, man la Yàlla yónni, da leen ko doon fàttali. Parce que doomu aadama yi matuñu, dañuy dem ba naagu wala toll foo xam ni gëmatuñ kenn. Muhammad sallallahu alayhi wasallam da leen doon rappeler leen rek, bu leen fàtte, bu leen fàtte ne, te pourtant ñoo ñëpp xam nañ ko, di ànd ak ñoom, da leen doon rappeler ne bu leen fàtte ne man la Muhammad, man la Yàlla yónni, man la Yàlla yebal. Parce que doomu aadama dañoo gaaw a naagu, gaaw a fàtte, mun a wor, gaaw a suul ker, gaaw a suul jëf. Daf di yoon. Buñ demee jimmi jamono ba metti metti metti, moo xuus ba tey fii lu ma wax yépp Ousmane Sonko résumé ko tey. Bay wax ci Badio Camara sax, bay fàtte tur bi naan bay génn kii, ba may wax ci Badio Camara boobu kenn waxagut. Donc yoon la nag ma am fierté tamit ci li may wax, ma am fierté ci li ma yàgg wax te mu dëggu. Ousmane di répéter même chose, mel ni dañ ko, dama jël benn feuille ñu liiral ma ko, ma liir ko ca njëlbeen ca Mathusalem, ñu ñëw jox ko Ousmane Sonko mu liir ko waxal leen ko. Loolu dama ci am fierté. Fierté boobu nag laay wane tamit parce que nit kese laa, damay am fierté ci di wax muy dëggu. Loolu yombul.
Jamono ji lëndëm na lëndëm boo xam ni nit yi dañuy wër nit, bëgg lu neex nit, di kàccaka fenaka wut nangam. Wutuma loolu, faalewuma nit man. Nit lijjantewuma ko, Yàlla rek. Nee naa leen Yàlla xaq bil xaq, Yàlla kese, Yàlla yàllay kese, barke Alxuraan. Bu Yàlla génnee ci li may wax nii, ma bàyyi leen àdduna ak àlaxira, yàllay kese. Xeex bi fukki dërëm wutuma ko ci, wutuma vue, wutuma like, wutuma j'aime. Du ma wax ba ne leen aimé leen, du ma wax ba ne leen partagé leen, du ma wax ba ne leen def leen nii, du ma wax, lijjantewuma leen. Damaa seq ak yéen dëgg te di leen ko wax xaq bil xaq, donte dañ may tàggale sama bopp ak sama baat. Donc man lii gañewuma ci dara,